Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi seetaan Al Mouridiyyah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak, di leen baal ak. Suñu nuyoo dañ ciy jiital Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, ñu koy ziar, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba lépp lu mu am yéene liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim te naal ko, suñu boroom kattanal ko ba mu àggale ko, ànd ko ak mbooleem jullit yi, rawatina taalibe Cheikhul Xadim yi. Noonu lañ koy ñaanale nag mbooleem cheikh yi Sëriñ Tuubaa si, mbooleem dongoy Sëriñ Tuubaa yi. Di jaajëfal mbooleem ñi nga xam ne ni ñu ngi topp Al Mouridiyyah TV, di ñu déglu ci rajo bi, di ñu topp ci internet bi, ci suñuy programme. Ñu am mbégte nag ànd ak yéen ci seen plateau spécial. Tey ji nag ñu jagleel ko Cheikh Massamba Mbacké. Cheikh Massamba nag, buñ ko waxee, xel yépp day daal di jëm ci màggaluk Daaru Karim, di bis bi nga xam ne ni dëgmal nañ ko 31 ci weeru mars atum 2022, di bis bi nu koy fàttalikoo ak a ñaanal ak mbooleem njaboot gi aju ci moom ak mbooleem jullit yi, rawatina taalibe Cheikhul Khadim. Loolu tax na nag tey jii ñu am mbégte dalal Serigne Bassirou Mbacké Istixaama. Moom nag ñu fas yéene waxtaan lenn ci ay tomb yu am solo jëmale ko ci dund ak jaar-jaaru Cheikh Massamba Mbacké, nekkoon rakk ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon ngir bañ a guddal, dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo, ñu door a nag dugg ci waxtaan wi. Kon sëñ Bassirou, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله ربي ولا أشرك به شيئا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عونك يا معين وبك نستعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. وأسأل الله العظيم الأكرم فوزا بما رمت وما لم أرم، وكون ذا باب الوصول للقديم وباب كل طلب من القديم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sëriñ Abdullahi Fay ak mbooleem waa Almouridiyyah ak mbooleem ñi bàyyi xel télé bi yëpp ci fi ma nekk ci àdduna bi. Di tàmbalee nuyoo bi fi ñu ko tàmbalee rek, ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla xott ci moom baax ba yàggal ko fi lool, ba am ànd ak wér.
Amiin, barke Sëriñ Tuubaa.
Waaye ñaanal tim Sëriñ Mamour Anta Sali mi nga xam ne moo fi nekk Sëriñ Massamba, Yàlla tëbb ko tëbb ko kàttan ba yitte ji kawe ji muy doxee ci liggéey Sëriñ Massamba, Yàlla yàggal ko fi lool ba mottali naalam.
Amiin, barke Sëriñ Tuubaa.
Waaye itam di nuyu jëwrinam Sëriñ Abdul Xabir moom Sëriñ Massamba radiyallahu taala anhu. Waaye itam di nuyu Soxna Daba moom Sëriñ Massamba, waaye ak Sëriñ Cheikh Mahamadou mi nga xam ne moom la kilifa yi jiital ci njaboot gi ak ci liggéey bi. Ñuy waxee tey nag ci turu waa lajna athaqafiya bi topp muassasatu Cheikh Massamba, nga xam ne Sëriñ Abdul Qadir moom Sëriñ Mamour moo ko jiite. Yow wala ñu fii ñuy nekk ay ndawam, ñëw fas yéene fàttalante ay bind ci maanaam dundu Sëriñ Massamba, te ñaan Yàlla mu nekk wax ju am njëriñ ju ñëpp mën a jëriñoo.
Amiin, barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf Sëriñ Bassirou ci nuyoo yu matale yi te yaatu. Ni nga ko waxee rek, dañuy gën a ziyaaraat bu baax a baax ki nga xam ne tey moo toog ci boppu njabootu Sëriñ Massamba, muy Sëriñ Maam Mor Mbacke, ñu gën koo xam ci Sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbacke, di ko ziyaar ak mboolem njabootu Cheikh Massamba gépp. Ni nga ko waxee itam, nga ñëw ci teewaayu commission culturelle aju ci li nga xam ne mooy comité d'organisation bi, di ñi nga xam ne ñooy taxawu lépp lu jëm ci waajtaayu màggal gi ak màggal gi. Kon ñoom itam ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di ziare également suñu mbokku taalibe Serigne Ibrahima Gueye nekk ca Lamp Fall TV. Yaakaar naa ne ci moom la coordination yi jaar, kon ñu ngi koy ziare moom itam, di taalibe bu ràññeeku ci kër Serigne Massamba. Kon ngir dugg ci waxtaan wi ñeel waajtaayu màggaluk Serigne Massamba, ni nga ko waxee, ñu fas yéene ci waxtaan moom Serigne Massamba. Xëy na buñ ci jëlee ay tomb rek dana doy, ndax Serigne Massamba moom yaakaar naa ne tomb boo jël ci moom dana yaatu. Ren ji nag dafa mel ni am na tomb bu ngeen tànn yéen commission culturelle bi, muy Serigne Massamba ak yitte. Waaye bu ñuy waxtaanee Serigne Massamba, xam naa ne li ci jëkk muy aw askanam ak feeñu jamono akum njàngam. Boo nu ci doon leeree tuuti rek, lan ngay wax Serigne Bassirou?
Waaw, sëñ Abdoulaye, loolu moom lu jàppandi la doon ci ku ko Yàlla jàppandal. Xam naa dañ koy tënk rek ngir ne amaana mën naa way nekk jubluwaay waxtaan wi.
Waaye nag al hukmu an shay'in far'un an tasawwurihi, comme ni ko arab yi waxee, bala nga atte dara faaw nga xam ko. Ku war a peese, ku bëgg a peese war a xam luy bëri ko. Sëñ Masamba radiyallahu taala anhu mi ngi gane àdduna ginnaaw waajuram sëñ Maamu Anta Sali. Sëñ Maamu Anta Sali ak wàccu liggéeyam, bu nekkee Cheikh Mouhamadou Bachir ci Minanul Baaqi mi ngi wax ne mi ngi nekk 1299. Am na si Raw Ngadim Cheikh Mouhamadou Bachir, Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana moom dana 1300 xëj ci gàddaay gi. Waaye amaana bu ñu sukkandikoo ci 1299 bi, nga xam ne boo xoolee ci nattukaay yees yi dana dëppoo ak bis bi. Kon da nga Sëñ Masamba mi ngi gën a àdduna ci 1299 ci gàddaay gi, ndax moom ginnaaw ba Sëñ Maam Sali demee ca àjjana ci la feeñ jamono ci juróom-ñaari weer. Maanaam ginnaaw ba Sëñ Maam Sali mi wàcc liggéey baraxlu, mi wàcc liggéey ci Tamxarit Muharram, Sëñ Masamba feeñ ci baraxlu gi ne 17 fan, 17 fan ci la feeñ, comme ni ko Sëñ Musaa Ka waxee. Ba mu feeñee jamono nag, Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu moo ko taxawul boppam, ndax boobu fekk na fa waajuram néew fi. Sëñ Tuubaa moo ko taxawul boppam di maanaam waajuram, ànd ak sëñ Daam ak sëñ Maam Cerno ak mbooloo bu bëree bëri, ñu daal dem ba ca fa mu gënee àdduna ci ak ci ñenn ñeneen pataat la. Am na ñenn ñu saxal beneen maanaam dëkk bi, waaye lu ci mën a am ci maanaam tundi Kajoor yooyu la maanaam gën a àdduna. Sëñ Tuubaa moo demal boppam, daat koy tuddal boppam. Te Sëñ Moustapha Abdou Khadir daan loolu ñu ko sëriñ bi defal moom mënees nañ na wàññi ci ay waram. Taxawu ko lool ba tudd ma àgg. Waaye foofu rek fa la Sëñ Masamba nag gën a suubu waat ci Pastef. Fa la tàmbalee suubu ci Pastef, ndax moom ay waajuram ñoo ko laytaayal Pastef yitte ji ñuy wax ay waajuram ñoo ko defal. Ndax dafa di wax ne moom am bokk nañu taw fee xam nga jaayante nag Sëñ Tuubaa ñetti yoon. Benn waajuram jébbale woon na ko. Maanaam Sëñ Maam Sali ñu ñetteel ne jébbale woon na njaboot gi yëpp, maanaam laataa muy dem. Waaye nekk noonu tim ba mu gënee àdduna, soxna waajuram wu jigéen soxna Isa Diop di doomi Sëñ Mor Xuju ko bu jox xam ne dañ ci ñëw sax, moom itam jébbale waat na ko foofu. Waaw, Sëñ Masamba de moom àggee ci jébbal de moom jébbal na jébbalu boppam. Kon moom da ci juddu màgg ci ba noppi daa ci doxal boppam. Loolu Sëñ Musaa Ka ma nga koy wax naan Cheikh ginnaaw ba ñu tuddee ba noppi ba soxna sa ji jébbal Sëñ Masamba, jébbalaat Sëñ Masamba Sëñ Tuubaa. Xam ne fi mu gënee àdduna fi lañ ko jébbale. Sëñ Musaa Ka mi naan Cheikh Bamba wax na ne keroog may bàyyam fii baatan ngir yetti yëf ci yaayam. Keroog ndeyam boole na yaari buumam jébbal Sëriñ Tuubaa mu def boroomam. Mu dellu jébbalaat ko Cheikh Masamba ngir feddalee ko jébbalu baayam ba. Keroog ndeyam wax na fa wax joo xam ne sa ñeefu ko biral bi duuni may ni ku weddi nga dem ko laaj Sëriñ Daam, moo ma ko wax, moo sant woon keroog Daam. Sëriñ Daam Rahmaan Lo, maanaam keroog ci ñu ànd woon Sëriñ Tuubaa demoon tudd ko la bokk. Ndax Sëriñ Masamba ak dikk jamonoom Sëriñ Tuubaa da ci participé lu rëy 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 rëy.
Ndeysaan.
Ndax moom soxna Isa xam teel a xam gi teel a xam Sëriñ Tuubaa muy waajur Sëriñ Masamba. Ba mu ñëwee ci kër Sëriñ Maam Sali, Sëriñ Maam Sali jëm na jëm mag. Waaye soxna Isa ci xam gi mu xam sëriñ bi ak li ko boroomam defal, mu ne ko damaa guddee te bëgguma sooy. Waaw, wala Yàlla defal ko tawfeex nag moo Sëriñ Masamba muy feeñ. Am na feeñ jamono Sëriñ Masamba moom gis naa ci mu bind ci bind yu yéeme yoo xam ne ci ni mu fi maanaam dikkee. Nga xam ne kon noonu la gën a àdduna. Kon waaye nag ñu ngi gën a àdduna tamit ci askan woo xam ne alhamdulilah maanaam askan wu Yàlla yàgg yàgg tànn la, muy diggante Mbàkke ak Kokki ak Ndaam. Ndax waajuram wu jigéen mooy soxna Isa Jóob mi ñu doon wax, moom waajuram di Sëñ Mor Xuja Kumba ñi nga xam ne moo tax di al muqaddamatu Kokki yi, moom di waajuram di Sëñ Masamba Anta Ceebu. Sëñ Masamba Anta Ceebu moom sax lañ ko tuddee. Sëñ Masamba Anta Ceebu dafa bokk ci ñi jàngal Sëñ Maam Anta Sali. Cheikh Bachir wax na ko ca Minanul Baaqil Qadiim, bokk na ci ñi jàngal Sëñ Maam Anta Sali. Jàngal ko lu bëri bëri, rawatina lu jëm lu mel ne fan naxu. Ñoom sax moo Sëñ Bousso bi am na kenn ku ci bind ab xasida ginnaaw ba jeexalee Turratul Nubuuna, téere boobu ñuy jàng ci naxu ginnaaw alfiya. Sëñ Masamba Anta Ceebu moomu ne moom ci beneen côté sax nee na sëriñam la, sëriñu Sëñ Maam Anta Sali la ci wàllu tariixa. Dafa sew sew la fi mu doon nii. Li tax ñu leen ci Sëñ Maam Anta Sali deqale Léegi nag Sëñ Moustapha Abdourahmane Lo, yal na ko Yàlla dolli ay leer te tas ñu ci barkeem, mu nettal ne bokk na li tax ñu denc ko fa, Sëñ Maam Anta Sali moo ko dénkaane woon, ndax ay sëriñam dañu faa nekk ci wàllu tariixa. Loolu tamit dëggal na ma, ndax dëggal na la ma déggoon Sëñ Cerno Gela nga wax ko yéen nga dana Sëñ Maam Sëñ Masamba Anta Ceebu du sëriñu jàng dong ci Sëñ Maam Anta Sali, waaye sëriñu jàng la ak maanaam sëriñu tariixa. Hakaza moo tax sax loolu tax nit ki nag bëgg gi mu bëgg sëriñam moo tax Sëñ Maam Anta Sali ñëw ko deqale. Fi mu ne boo demee deqale, boo siyaaree ba noppi, boo génnee ci baabu Sëñ Maam Anta Sali, dafa gis bare bi foofu Sëñ Masamba Anta Ceebu ak ñoom ak njóobeen yi foofu. Kon ci askan woowu la bokk. Sëñ Masamba Anta Ceebu moom sëñ kii ko jur, Sëñ Masamba Anta Ceebu ma du pend bu yaa ko jur. Moom sëñ Moxtaar Ndumbe Jóob moom ñëpp xam nañ ko. Sëñ Moxtaar Ndumbe Jóob moo xam ne moom la Sëñ Tuubaa waxoon ci jasaw su kon mooy sangu képp ku mu bokkoon ci wàllu Kajoor, te ñu bëree bëri ci askanu Mbàkke nag fi lañ bokk. Kon askan woowu la ko Yàlla tànnal. Bu nekkee ci askan waajur wu góor tamit moom xam nañ ko ba kenn jotul xam.
Tarkalla.
Sëñ Maam Anta Sali mooy waajuram, te moom doy na ko sëkk tawfeex ne alhamdulilah rabbil aalamiin ci moom la Yàlla jaarale Sëñ Tuubaa. Si Musaa Masamba bu jàngalee Sëñ Maam Anta Sali, dana Sëñ Maam Anta Sali dafa mel ne sëriñ bi dafa mel ne dollar, maanaam xaalis bu foor a foor, ñu takk ko ci morso bu neex xeeñ ko nag parfum, daal koy teg ci bërëb. Léegi nag ku ñëw tekki morso jël xaalis bi mooy sëriñ bi, doo fa mën a bàyyi morso ba. Te morso ba nag moom mooy soxna Jaara, ndax ne neexaay gam neex moo tax doo fa mën a bàyyi.
Tarkalla.
Waaye nag ka jël, waaye nag mu ne ka jël xaalis ba nag daa ko teg ci morso ba, mat naa bàyyi xel. Mu ne kooku yow Sëñ Maam Anta Sali. Anta Sali ku amoon tawfeex la, yaa naa muusu yaa xut basal jiil la ko Sëñ Tuubaa ci way ba loolu la ko doon wax, yaa xut basal jiil, yaa xut bu jamono ji. Moom Sëñ Maam Anta Sali comme ni nga xam ne moom Sëñ Maam Balla moom mu Sëñ Maam Maaram mi nga xam ne moom doon sëkk yemukaay, ndax moom Sëñ Fall doon wax naan mooy suñu àddunaan, mooy suñu àddunaan. Kon ci nii la feeñee jamono, ci askan wi la ko Yàlla boole. Nekk noonu tamit noonu la bokkee ci askanu ndaam, ndax waajur mu jigéen soxna Isa tim dafa waajur mu jigéen ci ndaam la bokk. Askanu ndaam boobu boo ko toppee ci càll gi waaye Cheikh Lo indi, day maanaam dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, bu ñu ko lim fii dana gudd, waaye càll gu jokk la boo xam ne day dem ba ca maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal jàll ci waral di moom nga xam ne ci la sëriñ su ba day bëri bëri askanoo fii maanaam ci Sénégal. Tabarkalla.
Jërëjëf Serigne Bassirou ci taarix bu am solo boobu ñu man cee jànge ne moom Serigne Massamba bi Yàlla dogalee Serigne Mame Mor Anta Sali Mbacke waajuram wi doon wàcc ngir wuyu ji boromam, am na ndénkaane yu am solo yu mu dénkoon Serigne Touba Cheikhul Khadim. Bokk na ci ñi kam ko dénk ci ndénkaane yooyu, bis bu Serigne Massamba feeñee jamono mu taxawu ko, mel na ni loolu feeñal nga ko ci waxtaan wi. Waaye suñ borom it tànnal na ko askan wu baax, ndax baax moom mu ngi tàmbalee ci askan wi nga xam ne ni foofa nga feeñ. Te ni nga ko waxee, diggante waajuram wu góor ak waajuram wu jigéen fa la mbaax mën a tàmbalee, fa la mën a yem. Kon Yàlla nañu suñ borom tas ci barkeelam, yokk ay yaram. Kon ngir ñu wéy ci waxtaan wi, ginnaaw bu suñ borom dogalee mu jaar ci askan woowu, yaakaar naa ne nag am njàngam ak tarbiyam ba ni nga xam ne nii ànd na ak sëriñ bi ba def liggéey, donte mës a tàggoo ak moom, waaye sax ci liñ mën a nettali, buñ bëgg a xam tuuti ci am njàngam ak itam tarbiya bi nga xam ne ni Serigne Touba taxaw noonu ko ba keroog ñuy ëgsi ci liggéey yu am solo yi nga xam ne ni liggéeyal na ko Serigne Touba Cheikhul Khadim, rawatina ci xasida yi.
Tabarkalla, sëñ Abdullah, xam nga sëñ Masamba radiyallahu taala Yàlla da ko defal tawfeex, moo gënee àdduna ci environnement boo xam ne lépp yiw. Si Ibnu Durayd ci téere boobu ñu jàng Maqsura bi dane wa kullu xarnin naajimin fi zamanin fa huwa shabihu zamanin fihi bada. Képp ku feeñ ci ab jamono, kooku day maanaam niroog jamono jooju mu feeñ. Sëñ Masamba nag dafa maase woote yoon
Tarkal.
wi, moom ci jamonoy positif la gën a àdduna. Moo tax loolu environnement boobu mu gën a àdduna day feeñ ci, mën naa def ci moom taatiir maanaam gu rëy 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 ak jeexantal gu rëy. Ndax damay wax ne yitte ji ñu jël muy thème bi Sëñ Masamba dafa tay la feeñ ci moom, ci ak ndawam ba ci ak gën a àddunaam ba ci am njàngam ci lépp. Ne da naan ba muy jàng Alxuraan ba mu dalee mat a jàng, nee na dañuy wax ni ko Sëñ Cerno Gelongal ni ma déggee mu nettali ko, dana dafa àggalee ci sëñ daam am njàng, demee tàmbali woon naa jàng ba noppi.
Waaye daal lu ci mën a am sëñ daama ko àggaleel am njàng alxuraan ginnaaw ba ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dalalee ba noppi.
Sëñ Tuubaa dalalee ba macha Allah.
Waaye ci pëstéef bi ak maanaam yitte ju rëy ci njàng mi ak xel mu neex ma, sëñ daam daan na dalal am njàngam, maanaam ngir ma fegal ko cet ak lamiñ. Nga xam ne kon ku teel am yitte la. Li firndeel yitte jooju ak teel a farlu ci alxuraan ji, sëñ Thierno Gala mi faatu barki dem, yàlla na ko yàlla yërëm te taas ñu ci barkeem, nekkoon ku am solo ci histoire yoon wi te xam ko lool.
Amiin barke Sëñ Tuubaa ci yoonu murit yoonu hakaza.
Ñu mu ne maanaam kaamil bi Sëñ Masamba bind, Cheikh Ahmadou Fadal ak Cheikh Ahmadou Moussa jàng nañ ci, te xam ñoom magewu leen lu bëri.
Magal Tuuba
Loolu nag loolu faw kon yitte ju rëy rëy ak teel a xinte woo bind.
yitte la.
Loolu Sëñ Musaa Ka indi na ko ci marché la, Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo moom moo ko jàngal alxuraan ba wattu ko. Gis nga bind na foofu, waaye itam bind na ca kër sëriñ si Maam Cerno, maanaam ca fa si Maam Cerno nekkoon daa fa yor njaboot gi. Kon ci fukki atam ci la mokkal alxuraan karim. Te loolu mooy maanaam tàmbaliment bi. Sëriñ moom boo seetloo yoonu tarbiyaam ci jiitu mooy day fexe ba nga xam alxuraan ba noppi, ndax wax naan ndaw lu mat a xam alxuraan moom te man koo mokkal, waajuram sàggane ba mokkalu ko, loolu dara maam jëru ko. Moo tax ku musaana jiw rek mu jawal la ci daara ji nga jàng foofu ba noppi. Ginnaaw ba fa noppee nag dafa sóobu ci yoon wi nga xam ne moom la sëriñ bi la dël, mooy ku jàng xam alxuraan ba noppi dem jàngi xam-xam boo xam ne ci ngay mën a jëfee li nga xam ne jàng nga ko. Mu dem ci sëriñ Maam Cerno mi nga xam ne géej la woon goo xam ne maanaam ñu bëree bëree bëri ci moom lañ tànqee. Mu jàng fa ba jàng fi la ñu fa war a jàng. Noonu dem daal dem sëriñ Mbàkke Buso jàng fa ba jàng fi la ñu fa war a jàng. Waaye am jàng yëmul foofu, ndax xam nga ne ginnaaw ba sëriñ bi ñëwee ba jógee ci géej gi ba muy dem gànnaar dafa bokkoon ca ña ko fekk sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu. Foofu ba fa nekkee nag dafa xintu woon di tarbiya sëriñ bi, waaye itam daan yër mool yi bu baax, di jàng ci naar gànnaar yi. Sëriñ Masamba daa nekkoon ku bëgg ab yër, dañuy wax liir, da ko fonkoon lool. Gis naa ci Baye Cheikh Lo mu ne fonkoon lool, rawatina liir ci téere fiq yeeg téere maanaam ak tasawuf yi bu baax a baax a baax. Moo tax Sëriñ Musaa Ka yaxal na ko danee ne da daa durus te yër mu da daa durus te di bind kaamil ya, te maanaam yër mool ya. Kon loolu nga xam ne ci ay melokaani boppam la bokk. Te nag jàng moom li ci ëpp solo mooy bu la jàngee ba noppi nag nga mën a am pësiifu di yër. Nga ko waxee dadaa durus kaamil ya te yër mool ya di bind taalif yey wasal kaamil ya. Hakada kon noonu la amee woon yitte. Ne la waykat boo xam ne bul jàng benn fànn rek, ndax min kulli fannin taallam tablughul amala wala yakun laka fannun wahidun shughla fa naxu lama raat min kulli yaaniatin abdal lana nayyirayni shahda wala asala. Maanaam fi ne yemb dafa mos fee mos fee mos fee moo tax mën a am li mu am. Te Masamba dem ginnaaw Sëñ Tuubaa am na liggéey bu mu ko liggéeyloo, kon faw lay tay xam-xam mun koo ñàkk. Te xasida yi moom maanaam caaxaan liggéeyu ji, maanaam fës kase liggéeyu ji, faw day ànd xam-xam bu wér a wér. Ndax maanaam an naxwu wal aruudu wal bayaanu li sulli wat wali bihi ayaanu, yooyu yàlla jox sëriñ bi faw nit ki làmboo ci dara. Loolu nag faw nit ki xuus téere yi yër ko ba noppi. Ci Masamba nag da cee yër ba maanaam war na ci aw lef. Bokk na sax ci ñi ko jàngal alqaadi ma Jaxate Kala, Cheikh Tidiane Gaye ci téere boobu mu bind ci alqaadi ma Jaxate Kala alladi ala llahi tawakkala, alqaadi al arib ma Jaxate Kala alladi ala llahi tawakkala. Bokk na ci ñim ci lim ci ñi jàngee Sëñ Xaadi ma Jaxate Kala, Sëñ Masamba radiyallahu taala anhu. Xam ne kon moom wàllu adab da cee teel a tàggatu ba teel ci am tawfeex. Am na xasidaam goo si goo xam ne ab siini goo xam ne daanaka boo gisee daanaka baat yi yëpp baat la yoo xam ne boo delluwut ci muajam daanaka doo ko maanaam firi. Waaye loolu nag tegte maanaam sonne gi mu sonne woon njàng mi. Ndeysaan si Moussa la dégg mu koy nettali. Si Masamba jotaayam daan toog naan nee moom waxtaan sëñ mag rek la waxtaane.
Ndeysaan,
Waaye beneen am naar daan ko ah Masamba man xaw woon ne xam nga lii. Mu ne ko ah jàng naa nag te ma taxoog naa ku baax.
macha Allah.
Kon ne ko yitte jooju la defoon ci njàng mi ba yàlla may ko ci li mu ko ci may. Waaye itam da ko bëggoon lool, daan ko ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala fu mu toll ngir suñu borom jox ko na xam-xam bëri bëri. Yoo ci xas ak ci saaro daf ci ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ba yàlla may ko ci li mu ko may.
Tarkalla.
Bu nekkee ginnaaw ba mu jàngee ba noppi moom ci tarbiya bi Sëñ Tuubaa moom da wax ne waman li fiqhin wa tasawufin jamaa fa huwa alladi haqqa lahu an yuttaba.
Waaw.
Ku boole fiq tasawuf kooku lañu war a topp. Waaye moom benn bi rek Soobu fiq ngiru fiq rek, jàng yër téere yi rek te soobu woo tasawuf, loolu moom xol boo rek la jural nit, wala ak tafasuq rek la jural nit. Waaye tamit naka noonu tamit moom safaan ba tamit moom kàccoor rek ak caay-caay rek ak maanaam safaan rek lay maanaam jural nit ki, maanaam bëgg ne da ngay xuus ci tasawuf ba noppi te jàngoo dara sa diine, loolu mënut a nekk. Sëñ Tuubaa tënk na ko: hadayta bi aqli wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi dikri ma salaati wa bil madhi. Maanaam hadayta bi aqli, dangaa jiite ne sama pas-pas, wa tasawufi tasawuf, wal fiqh ak fiqh, maanaam téere yooyu ñoo jiitu. Kon ki day jàng xam li Sëñ Tuubaa bind ci aqida, jàng li Sëñ Tuubaa bind ci fiqh, jàng li Sëñ Tuubaa bind ci tasawuf, muy islam, iman ak ihsaan. Ba noppee nag daañu ñëw nag ci sóobu gi, ayaali bi dikri, tàmbali nag xasa askaar yi ak am daax yi bi dikri ma salaati wa bi madhi ak xasa salawaat yi. Kon loolu mooy organisation Sëñ Tuubaa. Kon nag fi ne Sëñ Masamba ñëwul rek Sëñ Tuubaa daat koy sóob ci yoon tarbiya. Waaye ba mu ñëwee tarbiya gi, loolu lépp tarbiya gi la, waaye tarbiya gi fi mu tàmbalee mooy ci am njàng. Loolu bind yi am solo la yoo xam ne képp kuy defar war na ko bàyyi xel. Tarbiya gi fi mu tàmbalee mooy am njàng. Nekk ci daara ji jàng ab tarbiya wu la. Léegi nag bu noppee nag ñu sóob, mu sóob, mu waa koy sóob ci yoon tarbiya. Tarbiya gi nag maa ngi ko tàmbalee ginnaaw ba mu jógee ci géej gi ba dem gànnaar, fa la ko Sëñ Tuubaa tàmbalee tarbiya. Mu sóobu yoon tarbiya nag, waaye nag boole ci nag pëstéef bu rëy rëy. Maanaam yitte ji daa kawe. Man na doy na sëkk misaal ci yitte ji kawe ñoo koy waxee mooy moom dañ ko doon jaawale ak jaamu Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Waaw, nettali boobu dégg naa ci ñaari nettali, benn ci Ceen Jolof la, benn bi ci gànnaar. Benn bi am naa la ko wax daan ne ko sa jaam bi ñuy wax Masamba de jàmbaar la. Waaw, des nag ki ma ko nettali neen ci yéen la. Maanaam tubaab bi fekk sëñ bi fatu, sëñ Masamba waxtaan ak moom, dalal ko ba jàllale ko ci biir. Waaye ba mu ngi sant sëñ Masamba ci sëñ bi ne ko sa jaam bi ma fekk ci bunt bi jàmbaar la. Xam nga moom dafa amoon yitte ju rëy rëy ci maanaam liggéeyal, ci maanaam liggéey Sëñ Tuubaa. Daanu ci sonn, daan ci tàyyi. Seen rajo Masamba yi dane sëñ Masamba bu nekkee am na maanaam ayib, ayibam ñaar la: ragal yàlla ak maanaam liggéeyal Sëñ Tuubaa. Laa ayba fiihi siwa taqwal ilaahi wa ixdaamil xadiimi bila mannin wala saayim. Sëñ Tuubaa tamit tarbiya leen ni tarbiya yoon mag ñi, maanaam ci maanaam néew ak jëfandiku, ak maanaam néew lu ñu naan, ak maanaam néew maanaam lu ñu maanaam noppalu, ak tamit jàng alxuraan yu bëree bëri, ak di bind ay kaamil yu bëree bëri. Moom ak Sëñ Fallu ak Cheikh Moustapha ak Sëñ Mor Roqi Bousso ak ñu maaseel. Maanaam sëriñ bi dana tarbiya gu tara tara tar, comme ni ñëpp tarbiya woo, ngir maanaam ngir ñu mën a am li fi ñëpp am. Ndax dinañ ko te doon leeral ne fii moom li fi nekk ak mbokk ak du ma mag kenn, du ma nijaay kenn, du ma bàyyi kenn. Maanaam ku bëgg li fi nekk rek ci maanaam ba mu ko waxee woon, maanaam da ngay jaayante, waaye dox maanaam ci yoon wi def daal def ci ñii wut ni ñuy def rek. Mais ba mu lay waxee loolu ci kàddu jot yee nam ko waxee woon moom sëriñ mag bi, Sëriñ Masamba ne alhamdulilah, ñu de am rek lañ bëggoon. Te nag ginnaaw wax nga ñu ni ñu amee nag moom dañ am. Moo tax nag mu sóobu tarbiya nag, sóobu ci ak positif gu rëy, di boole liggéey yi ak mbind mi ak maanaam ak maanaam doxal sëriñ bi mboolem luy aajoom. Ba fi ne nee nañ sax moom ci yitte ju rëy ji, jamono ji ñu nekk ci daara ji nga xam ne amagul man-manu ami addiya di joxe, da daan xoos, daan soos ay daa ak maanaam di yetti xalima di ma jébal sëriñ bi. Te nag boole ci positif ju rëy, Sëriñ Musaa Ka mi ngi koy nettali ci marsiya bi naan ne Bàmbaa ko tarbiya diggante gànnaar ak i Jolof, Cheikh Bàcc moo doy waar. Mos la sol aw dal mooy daymaani ba mbukke day rey naari waa daymaani saqal karaw booleeg daraa ji may luus ak laxasaay la boole woon ba xëy luus. Mosul di mbàkke mbàkke fii sarsaar ak jaraari yee fa doomi jaara. Mosul di mbàkke mbàkke fil xudduusi ak daara doxmaan la daara uusi. Mosul di mbàkke mbàkke day liggéeyi di jiite kaamil ba du xëy di déeyi. Xam nga sëriñ bi noo ci taqee rek nga ci jëriñoo. Waaye yow maanaam da ngay toog rek nga nataal maanaam Sëriñ Masamba ak bind ba ko yàlla joxoon ak jotaay ba ak mu ku saqal karaw, maanaam daa sol dalay may laxasaayu, daa defi tànk neen. Kooku gis àllu liggéey boobu. Kon nekk na ñoom li ñu am dañ ko fàggu ci sëriñ bi, ndax ma rey seen bopp ba yàlla jox leen ci li mu leen ci jox. Kon noonu la tarbiyoo sëriñ bi ci yu bëree bëri. Ndax fi ma daanele ko, ndax day wax ne toog naa juróom-ñaari at yoo xam ne su ma maanaam jugee taxaw rek, dama su ma jugee taxaw dama julli. Maanaam daanaka xam lépp di bind rek.
Te dama naan 7 at rek ko toog di bind ak na gaawee woon ci bind. Ki kenn xamul ñaata ton ngay bind.
Tarkalla.
Waaye ne am na 7 at yoo xam ne su ma taxawee rek, su ma toogee daanaka jullee ma tax a toog. Ndax maanaam nekk ci liggéey yi, defar sàkket yeeg, defar néeg yeeg, defar Sëñ Tuubaa ay néeg. Daanaka boo seetloo matériel suñ Maam Cerno bi. Suñ Maam Cerno moom am na tawfeex sëriñ bi, daanaka fu sëriñ ma sa nekk moom la sëriñ bi sant mu defar ko. Waaye maa ngi seetlu tàmbalee gànnaar ba fi Tuubaa. Daanaka néeg foo déggee ñëw si Maam Cerno ko defal, maanaam da nga gis ci biir Sëñ Masamba radiyallahu taala anhu.
Sëñ Massamba, macha Allah.
Ak nag sas yi ko Sëñ Tuubaa doon sas nag mu koy mën a taxaw fii ci Tuubaa ci ak néeg yi nga xam ne doon na ko fa defar.
Tarkalla tarkalla.
Yooyu bëri Sëñ Musaa Ka tënk na ko ci marché ba xakada.
Jërëjëf sëriñ Bassirou, xam naa buñ ko toppee dana yaatu lool. Wax nga ko léegi, doy na sëkk rek ñu ne Sëriñ Touba Cheikhul Khadim moo dalal sëñ Massamba Ba, moo ko dalalam njàng, ndax Sëriñ Touba ni mel ak alxuraan ak jagleel ko ci suñ borom jagleel ak cër ba kenn nattabletu ko. Bu dalalee sëriñ Massamba alxuraan, ñu ne ci 10 at ci la wattoo alxuraan, bind kaamil jox ko. Ni nga ko waxee itam ak liggéey yu am solo yooyu nga xam ne daana ko liggéeyal sëriñ bi, maanaam dundam gépp rek da koo jeexal ci Sëriñ Touba Cheikhul Khadim. Waaye tomb bu ñuy tëjee rek ci tënk, xam naa ñu ngi signalé xëy na li ñuy dese ci waxtu bëriwul, mooy ñu bëri dañoo jàppoon na rek sëñ Massamba ci xasida yi rek la defal sëñ Touba, amaana xasida yi da cee gën a fës. Waaye li nga wax fii léegi rek, yaakaar naa ne képp ku dégg jataay bi rek dina ci xamul leer. Mun bëggoon a xam tënk tuuti rek diggante sëñ Massamba ak xasida yi, rawatina ci njàng meeg yooyu la ñuy nettali.
Waaw, Sëñ Masamba radiyallahu taala anhu, Yàlla da ko defal tawfeex ci xasida yi moo xam ne xaas la koo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko ci defal. Sëñ Ablaye, Sëriñ Tuubaa amoon na ay bindkat yu bëree bëri, waaye Sëñ Masamba da ci am xaas, da ci am jegoo goo xam ne sëriñ bee koy defal. Ak ti mu defoon ci yitteem nag, yitte ju rëy rëy la ci def. Maanaam yow li ma la wax rek léegi, nattal yow rek ko toog 7 at yoo xam ne defoo daal lu bind yow. Léegi kooku ñaata ton lay bind? Waxantuma nag ak ni mu waxee woon ak moom ni mu waxee woon noonu la gaawee ci am mbind. Ndax nee nañ amoon na ñaari kuréel, kuréel gi daan defar ay aliwa rek di ci ñuy dessin moom muy bind. Ak te aar gu métti la ci daan boole, xam naa du ñàkk seen réalisateur yi dañ ci am yenn ci feggu yi. Maanaam aar gu métti métti la ci daan boole di ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Xam nga ne liggéey xasida yi li tax turam des ci ba tey jii, maanaam Sëriñ Tuubaa li ma benn mag wax daan ne ma Yàlla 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 ma du wor. Te Sëriñ Tuubaa lu ko ay liggéeyal dana feeñ. Maanaam Sëriñ Masamba am na ay jamono yoo xam ne du njaboot, du samp kër, du dara, dafa futteeku ci lépp ngir liggéey Sëriñ Tuubaa rek ci nekk maanaam ci mbind mi dara. Ñi fi jotoon a nekk ci kër gi da leen jox àddiyee Sëriñ Tuubaa. Moo tax fi ne Sëriñ Masamba taawam yi dañoo magee fuuf yeneen doom yi, ku mel ne Sëriñ Moodu May, Sëriñ Mahmoudan, Sëriñ Abdou, Sëriñ Mor Fall Xarit, dañoo magee lu bëri ñi maanaam topp ci ñoom. Fi noonu ñi ñenn ñi Sëriñ Tuubaa ñëpp Sëriñ Tuubaa leen jox, ñii Sëriñ Tuubaa mu jox leen Maam Cheikh Anta, ñii Sëriñ Tuubaa bàyyi leen ci kër ga. Fi noonu ñi ku mel ne Sëriñ soxna May Jaxate, maanaam moo ju taawu Sëriñ Masamba mooy Sëriñ Moodu May. Waaye fi ne am na ki topp ci moom ci waa njaboot sëriñ bi la bokk, soxna Awa. Waaye fi ne Sëriñ Abdou Baaxe moo ci toppaat moo Sëriñ Masamba, kon dafa ñëw ci Sëriñ Masamba. Damaa bëgg, waaye li ma ci bëgg wax mooy yitte ji mu joxoon liggéey bi dafa kawe. Nangu woon lenn lu koy gàllankoor, lépp loo xawoon ni lu koy gàllankoor da ko dindi. Moo lii moo tax nag mu am tawfeex ci xaas bi ak leneen loo xam ne mbiru biir la. Loolu Sëriñ Musaa Ka moo ñu ko nettali. Moo ne Sëriñ Tuubaa dafa mos a bind am xasida ba mu àgg di ci diyaaleeg boromam, Sëriñ Masamba bind xasida bu bind lu mel noonu te si tawit moom moo di ci maam di yaale ak moom. Wala mu wax fii lépp mu wax ko ci. Loolu bokk na ci yi jagleel gi ko Sëriñ Tuubaa defal ci xasida yi jógee. Waaye Sëriñ Tuubaa jaglewu ko nii rek. Kon dafa am lu wéy lu ko waral. Loolu Sëriñ Musaa Ka moo ko leeral, dane Cheikh Bamba mas naa bind taalif suul ko di yeela ci ak buur Yàlla ndax mu yool ko. Sëriñ Masamba bind mbootum lef wa jox ko sëriñ bi te gisul taalif wa, di ñaan sëriñ bi la mu ñaanoon Yàlla xarfan bi xarfin moo di sibtu bal la. Cheikh Bamba daal di laaj mbiram boromam, mu ne ko bàcc raw na ay moroomam, la nga jiwoon sax na, mu gis gàncax ga, borom basiratu la yëg na tex ga. Tey lépp loo taxit soo ko radoo ne naka bayaat wulli ko mooy muraadu. Bisub keroog la ko sëriñ bay sottiloo mbooleem xasaay it yem bindoon di toppaloo. Ci mooma xat la ko sëriñ bay maasloo taalifee lépp ful ko lay dëdërloo. Mu naa dañuy jëmm yu àndul ak ruu, soo leen bindee maas leen ñu ànd ak seeni ruu. Xasiidakat yee tari mat na booba li ma 12 laaj ko Ibra Buuba. Ca mooma xat la naan ko bul ma tàggu, lu nekk bind naa ko ma ngi ci fulku. Lu war a génn lépp na nga ko génne, lépp lu warut a génn bu mu ko génn. Ci mooma xat la Cheikh Massamba génne wasilatul rubax daal ñu sànni, nee sax moo ko bindal boobu sëñ Ahmadu Ndumbe.
Kon yitte sew sew boobu moo ci amoon ba mu am tawfeex yi nag, waaye nag moom maa ci def yitte maanaam ju rëy rëy. Léegi nag loolu moo jëm ci mbind mi, xam naa xanaa dañ ko tënk foofu rek.
Dañ koy tënk rek, waaw.
Bu nekkee lu jëm ci njàng mi, maanaam jàng moom yàgg na am ci yoon wi, yëkkati rajas. Waaye nag kuréel moom dañuy wax ne ci Sëñ Masamba la tàmbalee, boole ñaar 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 ñuy kuréel. Mu defoon ci yitte ju rëy Sëñ Masamba. Dana def fu mu fekk jàngkat xas, fu mu fekk ku neex baat, dana fexe ba indi la ci indi la sëriñ bi nga mokkal xas di taxaw di ko tari. Ñoom sax tuddeewul leen woon jàngkat yi, waaye tarikat yi lañ leen tuddee woon. Xasi waaw, si Musaa Ka ni nga ko waxee ne xasiidakat yee tari mat na booba li ma 12 laaj ko Ibra Fall booba. Nga xam ne kon Ibra Fall booba mi firnde la ji ci yitte ji kawe ji Sëñ Masamba amoon. Ibra Fall boobu du moom taalibu Sëñ Masamba, taalibu Sëñ Daaru Asan Njaay la. Sëñ Masamba ko fekk ca Njaaréem, ca Ñambur, baat bu neex mu jële ko fa indi ko ci sëriñ bi. Nee nañ ba mu ñëwee sëriñ bi dana ko yow ban lay bind sama maanaam xasida yee taxoon. Wax na kon yitte jooju la daa am. Suñu ceddo nga digg naa mu nettali ne Sëñ Masamba bu daan tukki day bàyyi xel dongo yi jàng, fu mu wàccee dina bàyyi xel dongo yi jàng. Ku mu ci dégg nga neex baat, moom dana fexe ba indaale tukki bi. Tukki bi day neex ndax mbooloo mi Sëñ Masamba fu Masaan dem mbooloo mu bëri lay àndal.
Ndeysaan.
Maanaam dana fexe di la boroxal ci suuf ay inna Allaha maana nga maanaam mokkal. Dangay dem nag ba rythme bi neex la ba nga àndaale ci. Kon noonu la ñu amee woon yitte. Nga xam ne boobu xasida yi tari mat na boobu li mu 12. 12 yi ñoo daan jàngal sëriñ mag bi radiyallahu taala anhu. Suñ Baay Cheikh Lo lim na ko. Mu nga tàmbalee ci suñ Ibrahima Fall booba ak sëriñ Mayib Gueye Touba, nekk ak tim sëriñ Moussa Diagne Touba, ak sëriñ Ibrahima Samb, sëriñ Cheikh Wadd, sëriñ Ala Silla, ak nekk noonu tim sëriñ Ousmane Sow, ak sëriñ Madou Ken, ak sëriñ Mor Diop, ak sëriñ Alhaji Seck Taïba Touba, ak sëriñ Mamour Diop, ak sëriñ Cheikh Ndaw Keera. Xam nga maanaam da bu nekkee ci kasu sëriñ Mayib bi, da ca am lim 10. Waaw, waaye ma làpp nag ma xoolaat daa gis Sëriñ Moussa Ka daal di bind 12.
Ak ñaar.
Léegi nag boo demee ci Baay Cheikh Lo bi mu bind ci Sëriñ Masamba ci bind jàngkat yi, mu indi fukki maanaam nit ñi ak ñaar ñi. Te moom 12 ñi kenn ku ci nekk daa mat a xam ndax liggéey, ndax lii la ràññee ko ci Sëriñ Tuubaa. Te buñ fàttee turam rek, kooku maanaam la liggéey lu ci bëri dañ ko fàtte.
Day bëgg kéemaane, waaw.
Te maanaam di ko tudd di ko fàttali ko day am solo.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag noonu la doon taxawoo kuréel bi nag, maanaam di taxawu njàng yi, maanaam di ànd ak ñoom ci sëriñ bi, ñu koy liggéey ba nanguwul sax ñu defee ko ci këram. Bis bañ ko bettee nag ne daal dañoo bëgg Sëriñ Masamba daal ñu sonnee ci ñun, maanaam war nañu dem këram jàngal ko. Waaye bañ demee ci dafa dem ci jaww ba ci marché ba jënd tapis bu yees peq, maanaam ñu jàng taxaw ci jàng ba noppi, mu jël tapis ba dem jébal ko Sëriñ Tuubaa. Xam ne noonu la ci nekkee di leen taxaw, am da leen amal njariñ lool. Ndax sëñ Moulay Bousso ndax ci marché ne li qurra il xasaidi indahu ma taxirru bihi l uyun la dal xitaami. Ma ne jàngkat xasida yi dañ am nañ si dañ am ci Sëriñ Masamba lu ma sedd seen xol saa su njàng ma jeexee, saa su ñu tëj dañ fa am lu sedd, lu ma sedd seen xol. Fi mu doon ni sellal gi mu daan sellal sëriñ bi moo tax na ba ginnaaw ba sëñ mag bi ñibbisee, ginnaaw sëñ mag bi ñibbisee Tuubaa rek ci la tuxal kuréel bi ñëw. Waaw, noonu la ba tey jii boo dee maa nga fa tàmbalee woon ci sëñ Ibra Fall boobu, ginnaaw sëñ mag bi, sëñ may jiite kuréel bi, ba ñu agsee ci sëñ Yuusu Ndaw, dañu agsee ñëw ci ñoom sëñ Mbàkke Fall, ba ñu agsee ci ñoom sëñ Cheikh Guèye May ak sëñ Baye Talla Dia, ñoom ñu nekk laata boo ak ñoom sëñ maanaam ñoom Baye Abdou Bousso ak ñi fi nekkoon ak ñoom ba tey jii ñi fi nekk.
Macha Allah.
Ay ñoom Baye Daam ak ñëpp ba tey jii boo demee ci barab ba, maanaam ñoo nga fay fekk ñuy jàng, maanaam lu am càlla la ba ci maanaam jamono maanaam suñ mag ba.
Lu am cosaan la.
Te fi bokk na ci suñu masam bu daan ñëw ci dëkk, li ñu ko xamee mooy jàngkat yi.
Xasida yi.
Waaw, fu mu masaan dem, maanaam fi jàngkat fi muy nekk la maanaam jàngkat yi nekk.
Jàngkat yi daan
Moo tax moom deen fonkoon lool te maanaam joxal lañ cër. Moo loolu waral nag daaj yëpp ñu leen ñaan daaj ñaan daaj Sëñ Masamba li moo ko waral.
Ndeysaan. Daaju sëñ Masamba. Tarkala.
Tabarkalla.
Tarkala. Kon xam naa kaddu yi ngay tëjaale rek. Waaw, daa mel ni xam naa li ñu joxoon ci waxtu mat na. Naa jox la nga daal di tàggatoo ak mbokki taalibe yi rek.
Waaw, tabarkalla. Moom delluwaat sant Yàlla bu baax, sant Sëñ Tuubaa bu baax. Lii ñuy wax lépp mu nekk liggéey Sëñ Tuubaa bu set bi ci yoo xam ne dara dara du ko rax, te mu nekk ci maanaam biir Sëñ Masamba.
Tarkala. Amiin.
Te moom liggéey gëm noonu liggéey Sëñ Masamba, liggéey gëm noonu liggéey Sëñ Tuubaa tamit Yàlla fay na ko ca. Ndax Cheikh Abdou Masari wax ne lawlal xadiimu imaamul asri xudwatina la kaana afdala ahlil asri kullihim. Bu dul woon maanaam Sëñ Tuubaa moo jiitu jamono, Sëñ Masamba dana ma jiitu, dana jiite waa jamono ji yëpp yëpp yëpp. Te xam naa ñuy gëstu tasawuf moom da tegloo foofu seen baaraam, ñu gëstu ci maqaama xutbaani yéegi ak ñu jógee sëriñ bi ak maanaam ni demee ci njaboot gi. Ndax Sëñ Masamba am na ci maanaam cër gu yaatoo yaatu. Waaye amoon tawfeex ba liggéey ni ko Sëñ Mulaay bu sa waxee, fexe bu defal boppam bu ëllëgee Sëñ Tuubaa di ko kuukare woo ci gaa yu baax bi. Cheikhul Xadiim xadan yu baaxi kiraaman xabada faxlu kiraami. Li may daanee rek mooy ginnaaw yitte la ñuy waxtaane, mooy ñun ñëpp ñu maase waat yëkkati suñu yitte tam yitte ñu kawe. Da koy fexe daanee daal mooy li ma mujjee seetlu mooy waxtaan benn sët suñu Daaru Asan Njaay, mooy nekk te ñun ñoo mag mag ñi. Man nekk te ñun ñoo mag mag ñi. Loolu mooy mag ñi kenn ku ci nekk ba ngay sóobu ànd ak sëriñ bi, at ya nga amoon, ñun li ñu am ko ëpp. Daanaka sëriñ bi ba muy woote yoon ci 30 at la toll, te ñu ci bëri moo leen féete woon mag. Kon ci 20 at nangam lañ tolloon. Kon Sëriñ Masamba ba muy sóobu yoon tarbiya ci 20 at la toll. Kon nekk te yitte ji moo suufee rek, waaye ay maanaam ndaw amu fi. Ñeen ñu wax mag ñe tamit ba ñu nekk ba ñu am li ñu am ay maanaam ndaw lañ. Kon luñ dégg ne mag ñi daan nañ ko def ci lu baax, nañ xam ne yitte rek la. Ndax ak maanaam ànd gi àndoon Sëriñ Tuubaa te maanaam Sëriñ Tuubaa kon jóge fi. Te maanaam ay jëmm lañu yoroon, ay maanaam yaram lañu yoroon, ni Yàlla bindee lañu bindee woon. Kon li ci des rek mooy maanaam ñu aj yitte ji ci kaw. Ndax ku bëgg a dem faw nga am waruwaay, te waruwaay yitte la. Min hal mataaya bi himmatin aliyaati. Kon lu ay dégg ne sa maam daan na ko def ci lu baax, ji jéemal faxte te ma jéem caa topp.
Tarkal.
Boo demee ma nga caa gis tawfeex ji.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Bassirou Mbacke, ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax ci waxtaan wu am solo yi. Xam naa ne gàtt na waaye bëri na njariñ. Yitte jooju nag ci jamono jii ñu toll moom, wala li cosaanu murit la ca gën a ëpp solo mooy tënku ci ndigalal sëriñ bi rek, ndigalal ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa daal, tënku fi rek di xaar mu wadd rek nga jëfe mu mat sëkk. Loolu yaakaar naa ne bépp murit bu ci sax, yaakaar naa ne bu ne lim murit saadex yi kenn du la ci génne. Kon Yàlla nañu Yàlla xiir ci jëfe ak saxal ñu ci jëfe ndigalal Serigne Touba Cheikh Mountakha mi nga xam ne ni jamono yi moo fi jataayub Serigne Touba. Di la sant nag bu baax a baax, di sant mbooleem ñi nga xam ne ni ñoo nekk jambatuk Serigne Massamba, rawatina nag commission culturelle bi nga xam ne dafa aju ci comité d'organisation bi ngeen di waajal bis bu tedd boobu. Waxtaan wi am na solo lool, ni nga ko waxee ci mujjantal gi rek, barkeb Serigne Massamba wala barkeb Serigne Massamba ci xasida yi tax na fi mu ne nii képp kuy kuréel, ni nga ko waxee, ci daajub Serigne Massamba ci ngay tàmbalee. Te bis boo ko peegee rek, xam naa jànkati ñu ngi may seetaan di ma dégg, bis boo peegee daajub Serigne Massamba, donte du lu ñuy mën a peeg, waaye bis boo ci amee lu am doole, yaakaar naa ne beneen daaj bu ñëw rek da nga ci daal di mën a am lu am solo, ndax barke ba ca nekk, comme ni nga ko waxee léegi. Kon Yàlla nañu suñ borom taas ci barkeb Cheikh Massamba, bis bi ñu dem ci ak jàmm, génn ci ak jàmm, lépp luñ fa def ci ay jàmm suñ borom nungul ñu ko, jox ko addi Serigne Massamba ci barkeb Serigne Touba. Di leen jaajëfal, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.